Salaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu ngeen ñi teewlu. Tey nag dama déplacé wu ñëw fii ci capitale di Njàmbur, di Louga, seet si jëmm ji di Serigne Saliou Koundoul. Ñëpp ràññee ko fii ci Louga. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci xam-xamam. Serigne Saliou, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk internet yi. Tey Infos Rewmi moo déplacé wu ñëw seet si la fii ci
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu teewaay bi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla boole ñu defal tawféex rek. Di xamal nit ñi rek ni leen maanaam Yàlla suñu Borom moom maanaam moo digle nit ñi ñu dem sàkku ji xam-xam, bu ñëwee ñu laabiranti ci seen mbokki taalibe yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy addiinu an-nasiha, maanaam xam-xam moom ci diine laabirante la. Loolu nag moo waral jataay bi ñu fas yéene ko partagé mbokki jullit yëpp.
Macha Allah, dëgg la, xam-xam nar cee feeñ. Sëñ Saliou, bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek, xam naa bëggoon naa xam kan mooy Serigne Saliou Koundoul.
Waaw, Serigne Saliou Koundoul de moom dongob Serigne Saliou la, boo xam ne bi mu tolloo ci jàng dañ koy jox Serigne Saliou mu dem jàng daara ja, sàkku ji li mu war a sàkku ci xam-xam. Bi mu génnee, suñu waajur nekkoon ci wàllu ñaan, ñu génn dem jàng ji ko. Biñ ko jàng ji ba ñëwee, wax dëgg Yàlla, am nañ ci ay at, waaye xëy na lii tey la ko suñu Borom dogal muy jataay bi.
Macha Allah, jafe woon na sax ci ñun. Sëñ Saliou, xam naa fi may doore rek mooy nga yëngu, comme ni nga ko waxee ci ndorteel gi, nga yëngu ci wàllum lasraar. Buñ ko waxee yaatu na, doon géej, kenn ku ci nekk rek fi nga ci yem foofu nga mën a xam dëgg-dëgg. Bëggoon naa lan mooy lasraar.
Waaw, asraar de moom maanaam mbir la moo xam ni suñ Borom ay secret la, te Yàlla lim yor lépp ci jaam ñi rek la koy def. Alxuraan nag moom lépp ngi ci, ndax suñ mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo jege woon suñ Borom, suñ Borom da leen cee wan ay secret. Secret yooyu nag ba tey mi ngi fi, ku ko sàkkoo xam te Yàlla nar la cee dimbali, mën na la cee dimbali. Ndax doonut suñ waajur da koy def rek ñu judd def ko, dañoo judd dem jàngi ba am li ñu war a xam, génn ci ñi nga xam ne am nañ ci yaakaar, am ci lijaasa, ñu dem ci ñoom jàng ci, jàng ko ba néewuñu mën nañoo xam nañ lépp, waaye sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Bëggoon naa xam ba xam ndax ku wax ñaan di nga wax seet. Nit tey bu ñëwoon ci yow, bala nga ko ñaanal, yaakaar naa dañ ko xoolal ba pare. Ndax sëñ Saliou day seet?
Waaw, danaa seet, seet danaa ko def, naa listixaar, ndax mbir moom, nit moom bala nga ko mën a ñaanal dëgg dëgg dëgg, il faut nga seet ko ba xam biddiwam, tabiam, maam lan la méngool ak yan la war a def. Ndax am na ñoo xam ne si sarax rek mën naa téye seen i mbir, man nga leen ñëw génneloo ay sarax, seen i mbir doxe fa kii. Am na ñoo xam it day aajowoo sarax, aajowoo ñaan, ci wàllu rawaan lay doon, maanaam noonu lay demee. Moo tax seet moom maanaam moo gën ci mbir, ndax man da maanaam nekk naa koo xam ne si bala maa ñaanal kenn dama lay seetal ba xam su ma la mënee ñaanal ma wax la, su ma la mënta ñaanal nga dem seeti feneen.
Waaye fii ne boo xoolee sëriñ si seet nag, bari na ci ñoo xam ne si daanaka pour nga gis ku mën a seet dëgg-dëgg mooy jafe. Am na ñoo xam sax léegi-léeg dañuy tàyyeel ci seet, dañuy dem ñaanlu direct rek.
Waaw, loolu nag am na ci, waaye nit ki moom seet moom mi ngi mel ni ku dem hôpital, bala ñu laa faj il faut ñu consulter la ba xam li la dal, jàngoro ji la dal, ñu mën a xam yan comprimé ñoo lay faj. Seet moom bari nañ, ndax seet am na si ñoo xam ne day dem ba seen jot dañ ko may, dañ koy tayal. Te waaye nag nit ki moom bu fekkee engagé wu nga ni da nga koy ñaanal, da nga koo war a seetal ba xam biddiwam lan la méngool ak lan la tollool ak lan la soxla ci ñaan ak lan la soxla ci sarax, nga door ko ko wax. Ndax nit ki nga xam ne am na yaakaar ci yow ba dikk ci yow ni la damaa bëgg nangam ak nangam, war nga caa def sa yitte ba mat. Ndax tamit ñaan tamit doonul koo xam ne si maanaam da ngay ñëw rek ñu bind jox la nga dem. War ngaa mën a xam kii yan ñaan la méngool ak yan sarax la méngool, maanaam bu ko defee te loolu ci li nga ko mën a xamee mooy seet gi, seet gi moo lay wax loolu.
Ba tey ci mbirum seet boobu sax, comme ni ma lay wax ci la ni nit ñi ni ñu seetloo ci sëriñ si, comme bu njëkk xam nga mag ñi buñ mosaan takkub sëy dañ koy xool, buñ mosaan jënd daamar dañ koy xool, muy fas ak jënd kër ak xeet lu mu mën a doon dañ koy xool. Léegi bari na ci fi ne nii boo xoolee sëy yi gaaw na tas, am na ñoom ñu ngi koy jiiñ ne sëriñ si seet ñoo munta seet. Da ngay gis nit jënd otoom daw tuuti mu soge, ñu ne ko dëgg seeni rawxaan moo dëppoowut ak xeet yooyu. Nga gis nit ku jënd kër am ci ay jafe-jafe, nit sanc place, place ba daanu.
Yooyu yëpp nit ñi di ko jànkoonteel, ndax sëriñ si dañoo mënta seet wala?
Waaw, loolu am na ci, ndax seet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis bu wér la. Moo ni maanaam nit ki balaa dugg ci sëy wala muy daamar wala kër, na nga ko seetlu, ndax ñett yooyu dafa mën a gàllankoor doomu aadama. Sëy nit am na jigéen ñoo xam ne si mën nga leen a takk faatu, am na ñoo xam ne si mën nga leen a takk ami jafe-jafe, am na si ñoo xam ne si mën nga leen a takk doo wér, loolu seeni rawaan mooy soxor. Kër tamit am na ci kër yoo xam ne maanaam nit mën na koo jënd faatu, wala nga jënd ko doo ko tabax, mbaa nga jënd ko ami jafe-jafe, loolu lépp da ciy am. Daamar it am na daamar yoo xam ne dañ koy yàq, ku ko jëndit loolu mën na la caa fekk. Ñett yooyu nag dafa doon loo xam ne si dafa mën a gàllankoor doomu aadama. Moo tax bala ci nit a dugg war naa dem xool ku ko doy mu seetlu. Seetlu nag nit ki am na droit seetlu sëriñ bi, seetlu sëriñ, seetlu sëriñ bi. Bu ñaar dëppoo baax na, bu ñett dëppoo baax na. Waaye am nga droit tamit wóolu nit rek ni ko seetal ma mu xoolal la, nga doy loo ko, baax na. Ndax kooku bu fekkee ragal na Yàlla moom, li nga ko sant mën na koo def. Waaye am nga droit seetloo kii, seetloo kii, bu ñaar dëppoo rek mën nga caa sukkandiku.
Léegi bu fekkee jigéen ju am gaaf la, nga xam ne kum sëyal am cay problème, wala fu mu sëy tas fa, wala daamar goo xam ne si comme ni nga ko waxee dañ koo yàq xeet yooyu, wala kër gu am gaaf, ndax loolu sëñ Saliou mën nga koo dindi ba mu set wicc?
Waaw, gaaf moom day deñ, ndax am na yoo xam ne maanaam rawaan la. Am na ñoo xam ne mën nañoo bañ a am sax seen rawaan, mën naa bañ a sax, mais mën naa doon cat, ndax cat bu yàggee mën nañ koo jiiñ rab, mën nañ koo jiiñ te mën naa bañ a doon rab, mën naa doon cat. Ndax cat yàgg ngaa dégg mag ñi naan ku rëyul semmal, te ñaari benn baaxut ci, rey baaxut, semmal baaxut. Am na ñoo xam ne jafe-jafe yi ni am yëpp maanaam li leen ko yóbbee cat gu bari te duñ ko sangu. Te nit ñi léegi dañoo toll jamono joo xam ne si maanaam tubaab bi dañ leen a gañe ci lu baree baree bari, ba li nga xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi ñu ngi koy bëgg a ginnaawal wala dootuñu ko gëm. Te li daa jariñe démb ak barki démb ba tey mi ngi fi, waaw. Te liñ daa dem di ko jéggaani yenn kii di dem ci yeneen réew yi di ko jéggaani, suñ borom def na fi nit ñoo xam ne si dem nañ jàngi loolu ba indiwaat ko ci réew mi. Te loolu sag la, ndam la ci réew mi. Ba pare yoon la waa adduna bépp maanaam man koo xam, man cee jariñe. Ndax nit ki jullit bi sëñ to yor loo xam ne day jariñe ba pare di ko nëbb, ndax su loolu suñ borom da koo tere, xadis it yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko tere ko. Moo tax ñun lépp luñ xam ci luy jariñ dañ ko jéem a partagé suñu mbokki jullit yëpp. Looy sant nag bu fekkee mën nañ ko danañ la mën nañ ko def ci, su fekkee ni mënuñu ko dan la ci daan, ndax faj dafa bari, ndax rab man kuy daanu rab bokku ci li may faj. Waaye kuy daanu rab moom duma ko faj. Waaye koo xam ne maanaam wàllu rawaan la, comme nga am rawaan muy yàqal góor nga xam ne mënut a yàgg ak jenn soxna, wala muy yàqal jigéen, jigéen koo xam ne fu mu dem tas, loolu sax mën naa am ci jigéen ñi, mën naa am yàq. Am na ci jigéen it mën naa am rab bu soxor, mën naa doon yàq, mën naa doon rab bu soxor, yooyu yëpp da ci am. Bu fekkee rawaan la nag bu yàqal nit ki moom mën naa koo dindi, loolu moom kurus lañ koy dindee, loolu ay chiffre la rek yooyu jàng yoo xam ne bu génnee saraxam nga defal ko ci ñaan suñu borom mën na cee def tawféex. Waaye bu fekkee ne rab yoo xam ne nag kuy daanu la moom, yooyu moom du ma ko faj.
Loolu leer na. Kon de xanaa kurus gi dina mën a jox sama gaay yi nekk bitim réew ay kayit ak liggéey, yombalal leen liggéey bi, ñu mën a gaaw ñibbisi waat.
Kurus gi sax daanaka looloo ëpp ci lu muy def, ndax ñi ne fii mën ngaa jëflanteeg ñoom jox leen ñu sangu wala nga jox leen ci kii, mais bu fekkee ku nekk bitim réew la mën nañ ko cee defal ay werd yoo xam ci wàllu këyit la, wala ko am wàllu jafe-jafe, wala koo xam dañ ko tëj.
Daal jël nga koy sonal di ko yóbbante ay CP ak yooyu yëpp mu jël.
Déedéet, yooyu jëru ko. Kurus moom lu mu munut amut. Dañ ne kurus nit dana am baatin, borom kurus duma ko, ndax secret yi turu Yàlla moo ëpp lépp doole. Turu Yàlla moo ëpp lépp doole. Léegi nag maanaam kurus gi daanaka ci yooyu la ëpp, ci yooyu la ëpp maanaam luñ ci liggéey mooy ñi nga xam ne dañoo sori nekk biti réew, nga xam ne du jar ngay bind di leen yónnee ñu ko war a xam-xam ko. Waaw, dana duma borom baatin. Li ko waral mooy turu Yàlla yi nga xam ne si moom lay liggéey ba suñ borom wan ko ci ay secret. Loolu mooy waral. Te yaakaar naa ni borom baatin mën na lu bari, waaye borom kurus it mën na lu bari. Waaw, loolu nag ay secret la ci biir, maanaam ñi ko xam-xam nañ ko.
Waaye fi ne nii nag wàllum kayit yooyu sëriñ su bari dañ ciy échec nag. Ñu baree baree bari gars yi dañuy dugal seen xaalis, ñi ñu leen laaj 500 000, ñi 300 000, ñi 400 000, dañuy dugal bay bëgg a dee, mais dara kayit duñ ci jot. Sëriñ su bari daal dëgg dëgg man daal ni ma ko mën a tuddee mooy dese na nu mën a ñaan ci kayit daal, ndax kayit nag yombul de, dafa jafe, caaxaan may la ko.
Waaw, loolu am na ci, ndax am na ñu koy jàmbat ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw ni la man kat dem naa ci sëriñ sàngam, sëriñ sàngam, sëriñ sàngam. Nit nag dana mën a ñaan fekk Yàlla jubóolu leen, loolu day am. Nit mën naa ñaan trop fekk suñu borom moo leen du jubóole. Nit it dana mën a ñaan lool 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 lool, waaye day am lu des. Waaw, li des nag ay secret la. Mën naa doon ndax li ma la wax léegi, wàllu xam-xam lasaraar bala nga koo def, tabian da nga ko xam, wàllu rawaan xam, wàllu biddiw, maam yooyu yëpp da nga ko war a jàng, war koo xam, war a jàng waru xaatim, jàng siifur ak yeneen yoo xam ne nag suñu borom moo koy def ci yow, ndax Yàlla moom yafxalu maa yasaaw, mooy xool lu ko soob mu def ko ci jaamam. Te lépp luy dal nit ci kaw suuf, suñu borom wàccee na lu koy faj, te loolu koy faj benn def na ko ci garab yi mbaa mu def ko ci doomu aadama yi. Waaw, waaye nag bu fekkee wàllu këyit la moom, ñin ñi nga xam si jot nañ ci jëflanteeg ñoom moom, wax dëgg neex Yàlla, suñu borom mi ngi ciy defal tawféex bu baax a baax.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si ñoo nekk fii ci Sénégal wala sax ñu nekk bitim réew, parce que tëju moom ñëpp a koy def, nit koo xam dafa tëju, mënta am dara, lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas, xeet yooyu, ndax kooku sëñ Saliou mën nga ko defal ay càngat wala ay ñaan yoo xam ne si dana ca doxe ubbeeku?
Waaw, loolu mën naa nekk, ndax yooyu am na ay jaaro yu ñuy joxe. Am na jaaro yoo xam ni dana def bayre, dana def maanaam boo tëjoo mën na koo dindi. Am na tamit ay cangat, waaye tëju moom man mënuma koo dindee ci kurus yooyu moom. Il faut mu am yoo xam ni da nga koy cangat mu deñ, mbaa ñu jox la jaaro bi nga takk ko mu deñ. Waaw, tëju moom mënuma koo dindi ci kurus. Kurus gi daal li ma ci mën a dindi muy ku am jafe-jafe, ku am jafe-jafe comme ci wàllu ngay lijjanti mbir mu jafe, mbaa nga ñu tëj la kaso, wa ilaa maanaam wàllu rawaan, yooyu mën na cee deñ. Waaye nag bu fekkee tëju dafa nekk ci yaramu doomu aadama, il faut nga yokk lum takk mbaa nga yokk lum sangoo mu door a deñ.
Kon xanaa ko am jafe-jafe ak yoon bu urgent nag, xanaa kurus gi mën na ci.
Waaw, loolu moom mën na ko, ndax kurus gi moom loolu dong la fay jariñ, urgent. Ndax am na si ñoo xam ñi nekk fii mën nga leen defal urgent, waaye bu nekkee fii jërul nga leen di liggéeyal kurus gi, da nga leen di liggéeyal loo xam ne da nga leen koy jox rek ñu sangoo ko, suñu borom def ci loola deñ. Waaye fekkee nit koo xam ne sori na nag, turam ngay aajowoo xam, bu ko defee xam tabiam, xam biddiwam ak yooyu, boo defee lam méngool nga defal ko loolu, génneel ko ay sarax, Yàlla mën na koo génneel ci jafe-jafe yooyu.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk, maanaam sunu mbokki soxna yi sax laa ko mën a tuddee, ñi bëgg borom kër léegi bari na lool te mënuñu ko am. Da ngay gis ñu ndeysaan jàng ba pare, am liggéey, yor seen kër ak lépp, te duñ mën a am borom kër. Seen soxla sépp jëkkër lay doon. Ndax ñooñu mën nga leen ko may ci lu gaaw?
Waaw, loolu moom mën naa am, ndax bari na si ñoo xam ni wax naa ko léegi ci njëlbeen gi sax, nee naa léegi am na si ñoo xam ne si maanaam faru rab la ñuy am. Faru rab nag day am ci góor, am ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne seen rawaan moo soxor, maanaam mënuñoo yàgg ak góor, danañ ànd ak góor tuuti jekk-jekk bañ ko, mbaa ñu jekk-jekk di mer, di énervé. Xeet yooyu yëpp maam rab bu soxor moo koy def. Ni mu amee ci góor ni mu amee ci jigéen. Waaye bu fekkee xeet yooyu la nag moom mën nañ koo dindi. Bu fekkee xool nañ ko tamit muy ab liggéey, dañ ko mën a dindi. Waaye loolu lu ci mën a nekk, bala ñu see jug di ci jël dogal di ci ñaan, dañ koy seet ba xam luñ mën a dindi ci rawaan la wala luñ mën a dindi ci cat la wala xeet yooyu.
Damay loolu ñuy woowee kii wàllum njarta, nu ma ko mën a tuddee sax, bayram njaay la xaw ma, mook bayre nit ñoo bokkam déet, parce que léeg-léeg da ngay gis nit ñoom dañuy yor place, maanaam kun dendeel sax dañuy xëy di rang seen place suba ba ngoon, te ñi dendee ñoom ñëpp duñ mën a jaay. Kooku ci nit ki lay doon wala ci place bi?
Waaw, léeg-léeg mën naa nekk yàq, mën naa nekk tëju, mën naa nekk ci place bi. Place nit dana fa nekk, ñu génnee ko fa, ñu génnee ko ci place ba, maanaam def fa loo xam si day tax keneen dootu fa mën a nekk wala keneen dootu fa mën a jaay, wa ilaa nit ñooñu tamit yàq ko. Moo waral place jar naa bala nga cee dugg na nga ko seet. Jar na it yow sa wàllu bopp it bala nga cee dugg na nga defaru, ndax xamoo ba xam ki fi nekkoon lan moo ko génnee. Te loolu lañ koy jàmbat léegi dafa bari lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñu ngi ci sant Yàlla, comme ni ma la wax léegi rek, ndax nit moom bala nga ko mën a ñaanal faaw nga seet ko ba xam ñaanam lan la méngool, ñu door caa dox.
Maanaam ci wàllum seet bi.
Waaw, ci Waaw, seet bi day ñëwaat, ndax nit ki moom, man boog bala maa mën a ñaan nit, il faut ma seetal la ba pare.
léegi seet bi rek day ñëwaat.
Su ma la seetalee ba noppi nag moom mën na maa xam ban yoon laa la mën a jaaral pour ñaanal la.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dafa jiite entreprise wala muy xëccoo sax ndombal tànk, bëgg ñu fal ko ko, wala ki ko jiite ba pare am ay nit topp ci ginnaawam di ko xeex ba koo daaneel ak yooyu xeet yooyu.
Waaw, loolu moom ñaan lay doon. Loolu moom ñaan da koy dindi, ndax Fi mu ne am na ndombo yoo xam ni wala cangat yoo xam ne si, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo takk, am na ñoo xam ne mën nañoo takk, waaye ñaar yëpp mën na benn la, mën ngaa sangu, mën ngaa takk. Am na yoo xam ne si bu fekkee ni aajowoo nga ko, suñ la defalee ci kàttanu suñ borom, am na yoo xam ne boo ko takkee kenn du la mën a liggéey wala kenn mën laa xeex, lu nekk ci yow day deñ. Wa ilaa nga sangu ko it mu deñ, ndax entreprise dafa doon lu garaaw loo xam ne si nit du ko yore loxoy kese. Loo am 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 xam-xam bi, il faut it nga am gàllaaj loo xam ne moo lay protéger. Te ñun nit ku ñuul, lii suñ problème, dañuy bàyyi ba dara ni këtt ni jonn sa kaw, nga bëgg a jël jug tey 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 défense ko. Dama leen nit ki day fàggandiku lu ak seegut, maanaam lu ak seegut. Léeg-léeg waa ji woo sangatu, nga sangatu, dem ci sëriñ seetal ma nangam, nga defar, fekk ni mën ngaa bañ am benn jafe-jafe, waaye da ngay fàggandiku lu ak seegut. Léegi nag loolu moo maanaam moo xaw a sonal, te loolu boo ko defee da ngay sonal ki lay ñaanal, sonal sa bopp. Waaw, li jar mooy yow léeg-léeg kenn ku nekk am nga yitte joo xam si yitte ju mat sëkk la. Léeg-léeg nga bàyyi li ngay def lépp, dem ci sëriñ mu seetal la, bu aajowoo ñaan nga ñaan, bu aajowoo sang nga sang, bu aajowoo takk nga takk. Tamit loolu da cee baax, waaye nit moom du bàyyi boppam noonu. Bàyyi sa bopp noonu mooy waral nit ki def la lum lu wut a def, mooy waral nit ñi yab la. Waaw, liggéey bi dafa bari trop. Am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey ñu génn seen place, ñii dañuy yor soxna ñu tàqale leen, dëddale leen, ñii da nga yor oto ñu liggéey la, ma subhanallah, ñii da nga yor place ñu liggéey la nga jóge fan wala ñu naawtal la. Xeet yooyu yëpp day am ci sëriñ, te loolu sëriñ yi dong moo koy def. Te nag loxo lu mu def ndoxo mën na koo dindi, waaye nag day fekk kooko sabablu jëm ca loola. Maanaam nga fexe yow bay sangatu ba mën ngaa bañ a def nit dara lu bon, waaye mën ngaa aar sa bopp. Waaw, aar sa bopp ba nit ki mën na laa bañ a liggéey wala mu lay def dara mu lay jàpp. Te loolu lépp mi ngi ci biir ñaan, ci alxuraan génn ko.
Surtout protège boobu moom am na solo lool, parce que jamono ji moom fi ñu toll nii, képp ku ci dox wala nga yëngu ci dara rek, war ngaa aar sa bopp ba kenn du mën ci yow dara, parce que nit ñi daal bàyyiwun xawma leen naan weer ci benn fan. Sëñ Saliou, xam naa fi may tëjee rek, waxtu mi ñuy dab, da ngay yëngu ci wàllum pajit xeetu jàngoro yi. Bi ci jiitu rek wàllum ngóora, fi ñu toll nii sonal nit ñi lool, muy tële gi. Ndax yor nga fi garab yu baax yi ci wàllum sëy?
Waaw, wàllum sëy moom ñooñu ñi ma koy laaj sax moom dafa bari trop, ndax jamono ji dafa toll jamono joo xam ne daanaka na ma Yàlla baal, waaye bari na ci góor ñi lool, muy wàllu jafe-jafe yooyu. Jafe-jafe yooyu nag am na ci yoo xam ni li ma loon wax léegi mën naa nekk rab. Rab bu fiiree dëgg-dëgg day téye góor.
Kon rab day fiir ba téye.
Waaw, day fiir ba téye góor, benn muy gaaw a yegg wa ilaa bu tiimi. Waaw, rabu ku mën naa doon rabu ku jigéen ki, mën naa doon rabu ku góor ki, ndax góor gi mën naa am rabu jigéen wu soxor wu fiir, ndaw sit mën naa am rabu góor wu fiir. Loolu lépp day am. Am na si jigéen ñoo xam ni góor du mën a yegg seen kaw ndax dañuy tëju. Waaw, loolu tamit rawaan rab moo koy def, rab bu soxor, maanaam dañuy tëju ba doo mën a àgg ci seen kaw, loolu day am. Am na si jigéen ñoo góor ñoo xam it maanaam faiblesse sexuelle, li ñuy wax faiblesse sexuelle moo leen di dal. Te faiblesse sexuelle li koy waral mooy sidit yu nagam. Sidit yu nagam yooyu nag moom yin ci yore ñun, wax dëgg Yàlla ay sunguf lay doon, sunguf la yoo xam ne dañ koy defar ba mu àgg, boole ko alxuraan, turu Yàlla, mooñaale ko ak moom, ba nga xam ni nit ki lu néew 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 doole da lay faj. Kooku da nga koy booleeg meew. Waaw, meew mu tàng jër nga koy booleel di ko naan. Soo ko dee def, suñu borom dina la dimbali ba jigéen moom yaakaar naa gu mën a doon, Yàlla mën na laa dimbali ci seen diggante, incha Allah rabbi, ba ni nga ko bëggee mën nga koo amee noonu. Ndax tamit faiblesse sexuelle moom daa am boo xam ne si mën naa koo faj, am boo xam mën ma ko faj. Bu fe na tële dafa am boo mën a faj, am moo mënta faj. Tële bu fekkee ni da nga dalaa dab, mën nañ koo faj. Bu fekkee ni da nga koo judduwaale nag moom mënuma ci dara. Waaw, bu fekkee nag moom dañ laa takk xala, mën naa deñ. Tële bu fekkee dab na la, sunguf yooyu, turu Yàlla yi ñu ciy def mooy tax traitement lay doon. Cinq takk yi mooy traitement yi. Boobu diir bi nga koy jël doo sëy, mais daa am na koy jëlee di ko booleeg meew di ko naan. Yàlla mën na laa def balaa dat bi ñu la jox, suñu borom mën naa dindi loolu. Waaw, léegi tamit bu fekkee tamit maanaam da nga koy jël am soxna, dara tamit jotu la, daa amit noo koy naanee, nga xam ne da ngay protéger sa bopp, raxas sa naq ak yooyu tax yooyu tamit da cee baax. Bu fekkee tamit faiblesse sexuelle da laa dal tamit ci boppam, nga xam ne yow da ngay gaaw a àgg wala boog da nga du dëgër, yooyu tamit daa am noo koy jëlee. Lu ci nekk moom ku ko soxla rek mën na la.
Day gaaw a daanu.
Waaw.
Wala bu amee benn ñaar du ko mën a amaat.
Waaw, loolu moom faiblesse sexuelle. Sidit yi mooy nagam. Sidit yi nag bu nagamee, yooyu ñu lay jox, sunguf yooyu ñu lay jox di ko boole turu Yàlla, nga koy boole lu Tàng di ko naan mooy formé waat sa sidit yi, yee ko. Sidit yi nga xam ne dafa tëddoon nagam yëpp, loolu moo koy delloo siwaat, renforcer ko. Góor ñu bari nag, li leen di jaaxal, li leen di yàq mooy dañuy bëgg loolu daal dem ci tubaab yi jël ay doom, te doom yooyu da leen di gaañ. Doom it doos la, day dem ba doos boobu duutu la attanati. Bu yàggee ne da ngay yàqu, dootoo doonati góor. Li ma ciy digal ñëpp daal mooy koo xam ne si maanaam loolu dal na la, na nga seet ñi ko mën a faj ci wàllum olof, ñu faj ko, ndax fajum olof day faj te tubaab day dànk.
Léegi bu fekkee mag la bu dem ba ay 50, 60, 70 ans noonu, ndax kooku garab gi bu ko jëlee dana yëg boppam bu baax?
Bu baax a baax a baax. Suñ mag ñi dañ fi daan nekk ba am 100 at ba jóge fi, te dañuy am kàttan. Bu ñuy dem dañuy am kàttan, am yor lu man ñeenti soxna. La mag ñi daan def léegi moom la nit ñi defut, waaye la mag ñi daan def, ku ko def am lan am. Muy ci fànn yëpp, ku ko def am lan am. Muy faju di lekk tey faju, comme que lekk yi mënuñu cee ñàkk bañ a lekk, te lekk yi mooy indi jafe-jafe faiblesse sexuelle yeeg ak yeneen feebar yu baree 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 bare bari. Loolu sunguf yi ñu fi bàyyi woon ak turu Yàlla yi ñu fi bàyyi woon yëpp mi ngi fi. Ku ko nangoo jël di ci faju, suñu Borom mën na la caa dimbali, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, Serigne Saliou, waxtu wi dab nañu. Ma fi may mujjee rek, xam naa ci tënk, ay hémorroïde, ndoxu siti, ulcère yooyu, ndax da nga koy faj?
Waaw, hémorroïde dama koy faj, ulcère dama koy faj, xeet yooyu yëpp dama koy faj, ay ballonnement ak ay rhumatisme ak yooyu yëpp am nañ ay garab sunguf yoo xam ni incha Allahu rabbi buñ la ko joxee, suñ la waxee ni nga koy jëfandikoo, suñ Borom dana ci def tawféex ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu moom dalay faj moom, incha Allah rabbi, ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, waaw.
Macha Allah, xam naa danañ seqaat ak yeneen jotaay ci yeneen jamono. Waxtu yi moo ñu dab, moo tax bëggoon nañoo gën a dugg sax ci feebar yooyu détails yi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi bu beneen, incha Allah.
Waaw mbokk yi, li may def lu dut tàggatoo ak ñoom te xam ni rek di leen wax ni leen yëf yi moom mi ngi nii rek, ndax comme que Yàlla suñu Borom moo ko santaane te Yàlla def na ko ci ñun, def ko suñu waajur ba mu jóge fi, ñu dem jàngi ko, dikkaat toogaat jataayam. Wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg mooy partager ko jullit ñëpp. Képp koo xam ne tamit Yàlla dogal na la loolu dal la, suñ jokkoo déggante rek ci kàttanu Yàlla, suñ Borom dana ci def tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax lii lépp tamit laabirante la, te it yéen it li ngeen di def it lu am solo la, ndax lii day waral mbir mi yaatu. Koo xam ndax am na ñoo xam ne dañu bëgg a faju waaye dañ dul xam yoon wa, waaye lii am na ci solo. Kon dañuy joxe numéro bi rek. Numéro bi mooy numéro WhatsApp bi, 78 234 10 12, 78 234 10 12. Numéro boobu boo ci jaaree, incha Allah rabbi, da ñu jot. Am na WhatsApp, am na lépp. Ku ci jaar rek da ñu jot, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.